Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu di nuyu waa daara ji, di nuyu Sëriñ Daara Moussa Niang, di ko sant ci disponibilité bi mu jox daara Waxul Jaa al Xaqu, te jëmmi xam-xam képp lal ko. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ci ñaanal borom bi. Waaye gannaaw nuyoo nag ak ab siyaara jëmee ci moom, li wundu daje bi moo di ngir nga ubbee ñu ci jëmm ji nga xam ne waxtu julli jot na, mu war a waajal waxtu wi, ndox teew na wala ndox teewut. Bu fekkee ne ndox teew na, naka lay waajalee waxtu wi? Bëgg nga ubbee ñu ci nag ci daara jooju nga xam ne dafa askanale boppam waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni ci daara jooju nga jàngee génnee ci, mu di mazhabu ahlul bayt. Ñu bëgg nga ubbee ñu ci. Te képp koo xam ne nag mel na ni buy waajal waxtu wi am na luy jiitu, mu di jullit lépp lu muy def ab yéene moo cay jiitu. Ñu bëgg a xam nag ki bokk ci daara ji askanale boppam waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu jógee di waajal waxtu wi, ana fan la yéenee ngir maanaam waajal waxtu wi, li ñuy tuddee njàpp. Ndax bu jógee ci lal bi mbaa mu jóg ci piliwaan bi ci lay yéene, wala bu jógee fëkk satala si ci lay yéene, wala bu demee ba toog commencé di ragg ay loxoom ci lay yéene, wala boo ki bokk ci daara ji ñu dippee waa kër yonent bi fan lay maanaam yéene ngir waajal waxtu wi. Gannaaw boo ñu indilee leeral ci loolu, nga ñëwal ñu ci nag ki bokk ci daara ji dippee boppam waa kër yonent bi, ñaata farata moo am ci seen ak njàpp, ñaata sunna moo ci am, ak ñaata manduub lañ ci kontu. Loolu bëggoon nañ nga ubbee ñu ci, ndax ku ne xam na ne ci daara ji askanale seen bopp waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daara jooju ci nga jàng ba génn ci, nekk ci ba léegi. Kon du mën a ñàkk mukk ñu sàkku ci yow nga ñëw ubbee ñu ci, waaye nag ci làkku yaram, moo di ci làkku olof, mu di farata yi, mu di sunna yi, mu di mbaddu baat yi, yépp rek nga indil ñu ko ci li nga xam ne moo di làkku olof. Kon tafadal incha allahu taala, Cheikh Moussa.
Billah wa ala millati rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Madarij qul jaa alxaq wa zahaqa albatilu inna albatila kaana zahuqa. Ñoo ngi nii ñëpp ziyaare ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, di baal xaq ñëpp, sàq si ñëpp ñu baal ñu xaq, yal na Yàlla jéggal ñu, baal ñu xaq. Di nuyu Smart Cheikh Aboubacry Diallo jiite groupe bi, joxoon ñu nuyoo bi ñëpp nekk ci biir. Ginnaaw loolu ñu ngi wax ni njàpp dafa bokk ci ñetti yi nga xamante ni moom lañ tuddee laab yi, ñetti laab yi. Maa nga am ko laabug njàpp, wa maa nga am ko laabug tiim, wa maa nga am ko laabug sangu set. Ñaari bokk maam laab ba leen di jox mi ak ndox, benn bis ci des beru mi ak tiim, lay tax mu laabu mooy ak suuf. Kon gis nga ñaari ndox moo la koy jox mi njàpp ak sangu set, benn bis ci des suuf moo la koy jox mi tiim. Yooyu lañu tuddee ñetti tiim yi, ñetti laab yi. Moom njàpp am na ay farata. Farata la tax mu nekk farata mooy la ko borom bi subhanahu wa taala santaane ci biir alquranul karim. Mu nekk moom njàpp waajib, lu war, lu war tamit ci ay tomb tey boo ko bëggoon a def. Bu ñu ñëwee ci boroom xam-xam yi dañ naan la njàpp lim ci namoon ci luxa, ci langue bi, Ci làkk bi mooy ak cet ak set. Wante nag bu fekkente ni dañoo ñëw ci nin ko nammee ci njàngaleen diine ji, sharia bi, moom mi ngi ci nammu ak laab. Te Borom bi subhanahu wa taala laab la nangu ci ñun, wala bi mu digle ci alquran laab la ko utilisé. Avant nag Yàlla di ko digle ci alquran ca Madinatul Munawwar, ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko daan jëfe, daan na ko daan def.
Boo demee ci boroom xam-xam yi, dañuy wax ñu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi muy nekk ca xeer wa, ba muy nekk ci xunt wa, daan fa daan wéetal borom bi moom képp. Booba la ko Jibril alayhi salaam dikkeeloon. Bi mu ko dikkalee moom Jibril pour jàngal ko naka la ñuy jàppoo. Jibril moo njëkk jàngal yonent bi ci pratique, fekk booba aaya bii nii di jàngale wudu wàccagul. Jibril alayhi salaam bi mu ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xeer wa, dafa jël lenn ci cëram mu dóor ko ci suuf, ñii ni tànk bi la dóor. Bi mu ko dóoree ci suuf, ndox moo ball, ndox mu sell te laab, ndox mi ñu njëkk a laaboo ci wàll njàpp ci suuf la génnee. Bi mu génnee, Jibril wax yonent bi ni ko Yàlla moo lay yónni, ab yonent nga, na nga xam loolu, dangaa fi séenee dugg ci biir pénc mi jàngal nit ñi seen diine ci, wante li ma lay njëkk a jàngal mooy njàpp. Xoolal nii la la ko Yàlla diglee, nii laa la koy jàngale. Yonent bi taxaw jàkkaarloog Jibril, Jibril di jàpp. Borom xam-xam yi ni Jibril ba muy jàpp dafa commencé njàpp ma ca raxas kanam ga. Ba mu paree ci raxas kanam ba mu raxas loxo ya ba ci doojoo ya, mirfaq ya, ca damm damm loxo ba ca digg ba. Ba mu paree ca loola mu daal di masa boppam ba, lenn ca bopp ba. Ba mu paree ci loola mu daal di masa tànkam ya. Daane ko lii mooy njàpp, daal di ko koy jàngal nañ koy defee. Njàpp mii nag nga xamante ni moom la Jibril jàngaloon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci départu diine ba, fekk yonent bi mi ngi Màkka. Yonent bi dañul di jàppoo noonu, dañul di jàppoo noonu, dañul di jàppoo noonu ba bi muy génn Màkka di gàddaay di dem Madinatul Munawwara. Bi demee Madina ban farataal lañuy farataal ba pare julli yaag yooyu yépp, Yàlla xam ni julli bi mënoo koo def lu dul ni danga jàpp laab. Yàlla feddaliwaat la Jibril jàngale loon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi njàpp mi, mu ñëw wàcce ko nag door koo def texte alquranul karim, mu door koo def texte. Texte bi di aaya bi nga xam ni moom lañu tuddee aaya njàpp, nga xam ni nag moom moo farataal njàpp ci yenent bi ak kudul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam képp koom jullit nga, ñu la bala ngay def yenn yi lu mel ni julli wala lu mel ni njàngum Qur'an wala lu mel ni tawaaf ci kaaba gu tëdd ga wala lu mel ni laal yenn tur yi, il faut nga njàpp. Jàpp boobu nag ba Jibril ñëwaatee andi aaya bi, même chose loolaat la jàng ci ay xuruuf yi ñu xam ci rabbuk arab. Maanaam Jibril nam pratiqué woon njàpp ma ca Makka jàngal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di gis defee ko noona ba demaat bi aaya bi di wàccaat pour mu nekk farata ci ñun it, Jibril yokku ca, dolliwu ca, wàññiwu ca, soppiwu si, defu si dara, dafa jëlaat aaya ba tëggaat ko comme nag comme ko jàngale woon ca Makka. Moom nga waral boo demee ci suuratul Maida ci juróomeelu wax ba wala ci juróom-benneelu wax ba, nga dégg aaya ba di wax naan yéen jullit ñi nga xam ni gëm ngeen, gëm ngeen, su ngeen jugetee bay dem di jaamu ji Yàlla, mooy ci njulli ba, na ngeen jàpp, na ngeen jàpp. Mu mel ni des koo laaj Yàlla njàpp mi nga ñu sant mu nekk farata si ñun naka la? Moom Yàlla mu jàngale njàpp mi naka leen ko war a defe. Mu ni na ngeen raxas seen kanam yi. Delluwaat ca Màkka, Jibril noonu la commencé woon, te ba mu ballalee ndox ma moom Jibril ba muy jàpp, yonent bi ba mu koy jàngal njàpp noonu la commencé woon. Mooy lan? Raxas kanam. Bu ngeen paree si raxas kanam, na ngeen dem ngeen raxas seen loxo yi. Bu ngeen raxasee seen loxo yi ba pare, na ngeen masa seen bopp yi. Bu ngeen paree ca masa bopp ya, teg leen ci seen tànk ya. Li mooy njàpp. Lii mooy njàngaleem alquran, wante mooy njàngaleem Jibril li muy jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàpp ma. Ci biir maqta bii rek ñu jàng yam fii, ci lañu génnee li nga xamante ni moom moo di faratay njàpp. Ñu ni li nga xam ni moom mooy li war ci njàpp mi nga xam ni soo ko bàyyee te tey ko sa njàpp ma yàqu na, soo ko andiwul sa njàpp ma yàqu na. Ndax loolu la li lislaam bi digle, mooy lii maqta bii ñu yem fii ñu yem nii caaya. Loolu nag moo waral soo demee ci mazhabu ahlul bayt, ci école ahlul bayt, ñu ne nam naka nagam njàpp dafa wuuteeg yu bari ci digle yi, ba ci julli sax li njàpp am moom amu ko. Ndax julli Yàlla dafa ñëw rek daan ni julli leen, mais deful ay tafsilaat jàngale ko nañ ko war a defee. Waaw, mu ni ndegam njàpp nag moom wuute nag booba, ndax bi ko Yàlla diglee daf ko jàngale naka lañ koy defee. Te bin yërndoo aaya ba ñu fekk ni kat ñeenti yooyal rek la ci Yàlla tudd, ni ñaar yoo xamante ni dees koy raxas ak ñaar yoo xam dees koy masa. Ñu génn fi juróomeel bi nga xam ni nag moom mooy waajib bi jiitu ci waajibaat yi, ñu di ko tuddee tiim, ñu di ko tuddee yéene bokk, ñu di ko tuddee yéene. Moo tax boo demee ci mazhab ahlul bayt danaan la waajibaatul wudu, nga ne waaw, ñu la xamsatun juróom la. Question boobu moo la ñoroon ginnaaw ba la lay taayalee lële. Faratay njàpp, ñu ni waaw, ci école bii di madrasat ahlul bayt, ñu ni waaw, ñu ni juróom la. Juróom yooyu mooy ban ak ban? Ñu ni ba ci jiitu mooy yéene, mooy yéene. Yéene nag nekkul lu ñuy jëf, nekkul it lu ñuy wax, moom ca xol ba la nekk, wante mooy lépp. Nga xam ni lépp looy def te jiitaloo ci yéene, loola baaxul. Moo tax ñu jiital ci daal ni yéene moom moo jiitu, ndax yéene boobu boo demee ci aaya baat noona la jiitoo, ndax Yàlla ba muy wax dani su ngeen jugee pour di dem, maanaam kon yow yaa ngi pare pour dem nga def ji njàpp ma, nga dugal yéene bi. Wante nag yéene bi nanga ko def ngir jige ci borom bi subhanahu wa taala, Na nga ko def ngir jaamu ci borom bi subhanahu wa taala, na nga ko def it ngir la la tax a jug. Bu fekkente ni julli moo la tax a jug, na ngi yéene ni julli la. Bu dee njàngum Qur'an la, na ngi yéene ni laal kaamil bi la. Bu dee tawaaf kaaba ga, na nga ko yéene. Bu dee leneen la, na nga ko yéene ca loola, nga door a def li ngay def. Wante nag moom yéene yaatu na. Ba nga jugee di dem di jàpp ji rek, bu la neexee nga dugal ci yéene. Ba nga demee ba toog ci palaasu jàppukaay bi, bu la neexee nga dugal ci yéene. Ba nga demee bay commencé, bu la neexee nga dugal ci yéene. Ñaareel ba ci yi nga xamante ni moom moo di li wareefu njàpp mooy nga raxas sa kanam bi boo paree ci yéene bi. Kanam nga fii teg. Kanam ba nag nan koy raxasee mooy jamono ba nga duyee sa loxo bi ba mu fees, nga teg ko ci saxuwaayu karaw ga, na nga ko wàcc mu jëm ci sa sikkim bi. Ba pare yaatuwaayu kanam bi mooy li tolloog say baaraam. Sa yaatuwaayu kanam la tax ñu naan kanam mooy boo jëlee ca baaraamu déy bi ak ca baaraam bi nekk ci digg bi, nga teg ko ci sa saxukaayu karaw bi, nga wàcce ko loolu fii yëg sa loxo di wàcc, loolu muy làmb, loolu mooy kanam ba kore nga egg ci sa sikkim, loolu ñu tuddee kanam. Nga raxas ko ba mu set, wóor na lépp tooy na ndox, wante dañuy bañ it nga delloowaat ko ca kaw. Maanaam comme ni nga gis léegi nit ñi di ko def, jàpp wàcce ajaat ko, wàcce waat ko ajaat ko, kenn xamul kañ ngay set. Looy dindi da nga koy dindi, mais bu ko delloowaat, dindil rek, dindil sa loxo bi heure bu jugee kaw na wàcc ci suuf, mais bu delloowaat sa loxo mu jëm kaw. Loolu ci mesure bi dañ koy tere. Soo paree ca njàpp ci kanam ba, ñetteelu farata bi mooy nga raxas sa loxo yi, jiital loxo ndeyjoor ba, soo paree nga teg sa loxo càmmoñ ba. Mais lan mooy loxo? Boo demee si boroom xam-xam yi xadd nañ loxo, ndax loxo kenn ku ne xam na ni bu nee loxo rek noppi, yaa ngi commencé la ko dagg ci weeya ba ca mbagg ya, loolu lépp loxo lay nekk. Léegi nag raxas loxo yooyu di leen ci dikk. Boo ko raxasee ba fan la yemloo mooy ci damm-dammu digg ba, nga yemal foofu noonu sa loxo mu xaw a ëpp tuuti ba nga am yaqiin ni liñ la raxas loo moom raxas nga ko. Nga jël sa bopp masaa ko, te ba koy masaa dañ lay tere nga masaa lépp, masaa rek ci commencement bopp bi. Boo paree ci bopp bi nga masaa sa tànk ndeyjoor ba, commencé ko ci weewa ba ci kàb bi, jël càmmoñ ba kazalik. Jamono bi ngay raxas loxo tamit dañ lay tere nga daal di def aks, maanaam nga raxas sa loxo ba mu yéeg nga wàccewaat ko, yéegalaat ko, wàccewaat ko. Ndox moom kenn xamul yow li ngay dindi kañ lay set. Ba tax toujours dañuy bëgg sa loxo bi boo ko wàccee nii ci suuf, commencé ci damm-damm wa mooy mirfaq ba, nga wàcc jëm ci sa baaraam yi. Toujours ndox mi day wàcc. Boo demee ba agsi ci bopp baat boo koy masaa tamit tere na la ca bopp bi yëngatu, ndax lu ñuy masaa wërta yëngatu, lay masaa moo yëngatu. Miir bi ngay peinture wërta yëngatu, mais li nga koy peinture mooy yëngatu. Tabla bi ngay offensé wërta yëngatu, mais la ngay offensé tabla bi mooy yëngatu. Boo tax ci mesure bi loolu yëpp dañ la koy bàyyiloo xel, dañ naan la jamono bi ngay massage sa loxo yi, sa karaw bi, sa loxo mooy yëngatu, mais sa bopp bi bu mu yëngatu. Sa bopp bi nañ ko téye mu ni tekk, nga yëkkati yëngal sa loxo mu wàcc. Kazalika tamit tànk noonu la, jamono ba nga koy masaa bul yëngal sa tànk bi, ba tànk bi mu ni tekk nga yëngal sa loxo moom muy ñëw. Yii nag moom ngay dégg ñu naan sunna moom mooy leeral loola, du leneen, jeex na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee mu jàngal ni leen kaay nag ma jàngal leen ko, leeral leen njàpp mi nan la.
Ndax raxas loxo rek bu la neexee nga ni ku loxo ba daa dem ba sa mbagg la, déedéet, yonent bi ni loxo fii la yem, lii leen fi nam, ndax Jibril nii la ma ko jàngale woon. Nga ñëw ci bopp nga bu la neexee nga masaa bopp bi lépp, yonent bi ni déedéet, bopp lenn nga ci masaa mooy lii, Jibril nii la ma ko jàngale woon. Nga dem ci tànk, coow la nekk fa, est-ce que duñ ko raxas mu gën a wóor, est-ce que nangam, yonent bi leen déedéet, yem leen ca masaa ba, Jibril nii la ko jàngale woon, nii laa koy masaawee. À la fin est-ce que masaa bi sax ñu masaa ci biir tànk bi gën te yeyoo, yonent bi ni déedéet, masaa leen ci kaw ndax noonu la ma ko Jibril jàngale. Lii ngay dégg borom xam-xam yi naan nañ bàyyi sunna mu leeral aaya bi, leeral bi lépp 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 weesuwul lii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dolli ci alquran lu si Yàlla dolliwul, lu wàññi lu si Yàlla wàññiwul, amul sañ-sañ bi, moom dara waru ko lu dul ni aaya ba waxoon, yow jottali rek leeralal. Lii nag moom ngay dégg boo demee ci ku mel ni Cheikh Muhiddin, moom la waxoon mu ni neexul ba neexul, wante bu ñu delloo ci téere Yàlla bii di alquranul karim de lan fekk mu nekk zahirul kitaab, mu ni fang ci téere bi leer naa ñi day mooy Yonent sallallahu alayhi wa sallam dañ ko jàngal mu masaa ay tànkam yem ci njàpp mi nii. Wante nag sunna moom moo ñëw leeral yenn sew sewaan faram fàcce yi mu daal di koy leeral. Loolu boo demee ci borom xam-xam yi ci téere bu ñuy tuddee masalan siratul xalabi, ci xët bu njëkk ba, ca téere bu njëkk ba boobu ca xëtu 379 di nga fa fekk wax bu mel noonu Cheikh Muhiddin di ko fa leeral. Loolu it ngay dégg ku si mel ni Seydina Ali ibn Abi Talib daan wax naan bu fekkeonte ni diine ji dañu koy pratiquer ci xel mu rafet, kenn ku si nekk indi sam xel, kon dey buñ doon jàpp ba egg ci tànk masa biir tànk ba moo gënoon a rafet. Wante lu dul ni yër nañu xool ni Yonent bi nii la ko jàngalee, Jibril nii la ko jàngalee, nan yem ca loola kan noon masa ca kaw. Kon da ngay gis ni diine nekkul ni kenn ku si nekk yaa ñëw indi say ra'yu bopp, diine Yonent bi moo ñu koy jàngal, nan yem ci nan ñu koy jàngalee. Babacar Diallo, lii moom mooy waajibaatul wudu, mooy faratay wudu ci mazhab ahlul bayt alayhim afdalu salaatu wassalaam. La nekk ci aaya ba yokkuñ ci wàññiwuñ ci, noonu it la ñuy jàppoo. Naam, far yenn saa yi nag dinañu def yi ñu tuddee ay mustahabaat yoo xam ne des koy sopp ci jamono bi nga xam ni yaa ngi jàpp. Mustahabaat yooyu yu si mel ni tey nga dégg ñu ni booy jàpp na nga raxas sa loxo yi si takkuwaayu njare yi, naam, surtout boo doon nelaw xamoo fu sa loxo fanaan, mën na nekk ci sobe, mën na. Te ñoom buñ daan jàpp dañ daan tiim lu mel ni ay sóo wala lu mel ni nga am day taaju, te sa loxo bi bu amee sobe nga dugal ko ci biir ndox ma mën na koo yàq, te loolu it lu dëggu la. Loolu moo waraloon ñu naan la raxasal sa loxo yi, del gandax lu ko sarax ndiku yu mel noonu, yooyu yëpp ay mustahabaat la ci njàpp mi. Wante nag biir mustahabaat yooyu noonu nopp bokk ci, bu dee ci école bi nopp bokk ci, nopp bokkul ca la ñuy raxas, bokkul ca la ñuy masaa ci école mazhab ahlul bayt, ndax diggante farata yi keneen xajaatu fa. Ci mazhab ahlul bayt boo xasee ba puus ba ñëw ba egg ci farata bii di tuddee kanam nga xam ne moo ibbi mbir ma, boo demee ci yeneen école te da ngay dégg ñu ni la bu la neexee man ngaa bañ a yéene ba egg ci kanam nga door a dugal yéene na sa xeex, ndax njàpp ma dëgg dëgg foofu la commencé. Yeneen sës yépp sopp la nii rek ñu rof ko si loola, soo ko bàyyee ci njàpp mi baax na, soo ko defee ci njàpp mi baax na, wante li ko dagg ci kanam jëm kaw yooyu Yàlla tuddal la benn boo ci bàyyi ci njàpp baaxul. Loolu moo waral nga dégg ñu naan la boo àggee foofu bu la neexee nga dugal yéene, bu la neexee nga yéene avant nga egg foofu noonu. Wante al muhim li ma la bëgg a wax foofu mooy diggante bi ngay dugg ci farata bi, bi ngay jeexalaat farata ba, diggante boobu noonu sunna duggaatu fa. Kanam, loxo, bopp, Tànk. Beneen sunna duggat fa, du nopp, du baat, du dara, farata yi rek ngay tarti foofu noonu mu dem. Lii ay mustahabaat la, yeneen yu ndaw ndawaan yooyu soo ko indee ci njàpp mi yàqul dara, baax na, wante boo ko bàyyee yàqul sa njàpp, baax na. Lii lañu xam ci njàpp. Soo paree nag nga daal di door a dem defi lan mooy nga julli ji fekk yaa ngi njàpp mi, wala nga dem nga jàng ji alquran laal ko fekk yaa ngi njàpp mi, wala nga dem nga daal di defi sa tawaaf fekk booba yaa ngi njàpp mi, wala nga bëggoon a laal turu selli su ma ni turu Yàlla yi wala turu yeneen yi alayhim afdalu salaatu wassalaam wala turu aima yi fekk booba yaa ngi njàpp mi. Lii moom mooy liñ ci waroon a indi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sëñ Babacar Diallo mi ngi noonu.
Jërëjëf sëriñ Daara Moussa Niang ci ubbee gi ñu baaxee ci jëmm ji nga xam ne buy waajal julli waxtu te jaaree ko ci njàpp, naka la ko war a defee moom jëmm jooju aju ci école bi nga xam ci daara ji nga xam ne dafa dippee boppam waa kër yonent bi te ñu leen di wax masabu ahlul bayt. Yaakaar naa ne ubbee gi leer na ci làkku yaaram wi mu di olof, ndax lan la sëriñ daara Moussa Niang doon jàngale ci kiy waajal waxtu wi te jaaree ko ci njàpp ñi aju ci daara ji nga xam ne ñoo dippee seen bopp waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam di masabu ahlul bayti. Yaakaar naa ne ubbee googu képp ku dégg olof rek doo laajte lan la sëriñ daara Moussa Niang doon ubbee. Bu ko defee kon xam naa bu ñu ñëwee ci naka la ñuy waajalee taxawal waxtu wi ci wàllum njàpp, du ñàkk mukk nag ñu toftal ci li ñuy tuddee tiim. Tiim nag bëggoon nañu nga gën ñoo leeralal lu tax olof bu doomam toogee wala ku sori yére yu bees bu bëggee toog ci suuf ñu ne ko yaa ngi tilimal sa bopp, jógal ci suuf si. Waaye mu mel ni tiim dañu ko tuddee ak laab ci kiy waajal waxtu. Ñu bëggoon a xam nag lu tax ki ànd ak xelam nekk boroom xam-xam, waaye bu nit di toog ci suuf mu ne ko jógal ci suuf, yaa ngi tilimal sa bopp. Waaye mu mel ni tiim nag ak laab lañ koy tuddee. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci baatu tiim, waaye ubbi ñu itam ci daara jooju nga xam ne ñu dippee seen bopp waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, naka la ñuy waajalee waxtu julli su fekkee ne ndox amut, ñu koy jaaree ci tiim, naka la ñuy waajalee waxtu ci wàllum tiim, kañ lañu war a tiim, nu ñuy tiimee, lan moo di charte yi, lan mooy yàq ak tiim. Bëggoon nañ nga toftal ñu ko ci li nga xam ne moom nga ñu ubbee léegi ci wàllum njàpp waajal aw waxtu ci daara ji nga xam ne dafa dippee boppam waa kër yonent bi mu di masabu ahlul bayt. Kon tafadal incha allah.
Waaw, Maat Cheikh Aboubacry Diallo, ginnaaw loolu ci question boobu comme ni nga ko waxee, dafa bokk ci suñu aada, dafa suñu mbaax, bu ñu soloo lu rafet wala yu mel noonu duñ bëgg di laal suuf di ko daw. Xëy na ñu jàpp ni suuf bi daf lay taqal, àndu teg li yére bi soxla. Wante ci ki nga xam ni moom jaamukatu Yàlla la, suuf déranger wu ko. Gis nga suuf Yàlla desee def ay mbir yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw, surtout lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla. Barke bi ci nekk ci wàllu toroxlu, wàcc sa bopp ba ci suuf, ci wàll respecté lan mooy suuf, ci wàllu xam lan mooy suuf. La Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mu ni man Yàlla daf ma jagleel suuf, kooku sama mbir la. Ñu ne ko ci naka? Mu ni fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, bu julli jotee jël leen seen jëy ngeen rëpp ci suuf ngeen julli. Su tiim jotee jëlal sa loxo yi nga ne ko rëpp ci suuf nga tiim. Ju'ilat liyal ard masjidan wa tahura. Nga Yàlla la mu def ci ndox, ndox nekk maa um tahuur, du ndox mu laab te mën a laabal. Yonent bi nee na suuf it noonu la ma ko Yàlla defalee, tahuur la ko tuddee, laab na te mën naa laabal moom suuf. Li mën a dindi ci salte, li mën a dindi ci micro, li mën a dindi ci sobe, dara mënu koo dindi. Ba te ku ko xam ku ne doo ko daw. Nit Yàlla yi daaw ñu ko doon daw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam suuf la woon. Suuf dafa nekk beneen mbir moo xamante ni dafa am rôle ci diine l'islam. Moo tax moom suuf boo gisee tax mu am rôle ci ak tiim, waxoon naa ci départ ba ni ñetti façon laab yi, ñaari dafay dugg ci ndox, benn bi dugg ci suuf. Kooku mbir Yàlla la, Yàlla moo ko rëdde noonu. Ndax boo demee ci aaya bi, balay aaya bi di jeex, andi na la ñetti façon laab yépp. Andi na la njàpp, pare ci njàpp moom mu andil la te boo amoon janaaba nga war a sangu set, nga pare ci sangu janaaba ba tey bu fekkente ni nag troisième position bi moo sës mooy tiim, nooy def? Yàlla mu moo ko digle tamit ci alquranul karim. Ni mu diglee njàpp noonu la diglee sangu set, ni mu diglee sangu set noonu la diglee tiim. Moo tax boo demee ci biir aaya ba danga ciy déggaat mu di la wax mu ne ginnaaw bi mu paree ci sangu set ba, ndax danga koo tëb, kon dañ koy tëb. Mu ni bu fekkente ni dangeen a nekkoon di aji feebar, feebar ba la tax ñu ne feebar, feebar la boo xam ni mënta utiliser ndox, emma dagg na dagg, yor na góom boo xam ni mënta utiliser ndox, bu utiliser ndox rey boppam, bañ a waane nag di dugal ci diine ji ba rey nit ñi, comme yent boo waxoon rey ngeen doomi jàmbur ja, ba mu amee góom ñu ne ko da ngay sangu wala da ngay jàpp. Yàlla daal bu fekkente ni feebaru mel noonu dal na leen, wala ngeen nekk di tukki, ndox manqué leen, wala li ngeen yore ci ndox doyu leen ci naan ak njàpp wala naan ak sang, wala sax kenn ci yéen bàyyeekoo ca wanag wa, wante xool na kër gi amul ndox, wala sax danga nekk ak jigéen laal ko laal bi tax ñu naan laal, tax ñu romb cof yooyu laal jigéen sëq ak moom, ngeen pare ca loola nga xool ndox amul ci dëkk bi, ndox amul ci kër yi, ndox amul, maanaam ndox daal amul, mutlaqan amul. Bu boobaa nooy def? Yàlla santaane waat tiim, daan ne bu boobaa tiim leen, na ngeen tiim, na ngeen tiim. Ñu ne ko waa Yàlla subhaanahu wa taala, tiim bii nga ñu sant naka lañ koy defe? Ndax di ñu ko leeralale comme ni nga leerale woon jàpp, wala ndax moom danga koy booyal noonu rek, sant ñu tiim rek bàyyi noonu? Yàlla daane dinaa leen ko expliquer waat, dinaa leen wax nan la. Na ngeen tiim. Ñu ne ko Yàlla nu ñu tiimee? Mu ne na ngeen masa lenn ci seen kanam yi, na ngeen masa lenn ci seen kanam yi. Demaatal ci aaya ba, fam saxu la wax. Gis nga foofu kanam moom daa leer nañ, ñaar duñ ci werante. Yàlla santaanewul foofu raxas, Masxu la utiliser, mu ne na ngeen masa lan lenn baa boobu day liggéey comme baa bële, bi ruusikum bi wujuhikum day liggéey lenn ci seen kanam ya, na ngeen ko masa dong déedéet, ngeen teg ci seen lenn ci seeni loxo encore. Yàlla daa di jël ñaar ya nga xamante ni moom lañ doon raxas sa njàpp ma, mu andi ko ci tiim bi, wante bu mu koy andee ci tiim bi def koo wàññi, daa wàññi dëgëra ba léegi digalatuñu raxas ko, mais daf ñëw digal ñu daal di koy masa, muy kanam ak loxo bi ñu doon raxas ci njàpp ma. Mu desoon ñaar yoo xam masa woon nañ ko mook bopp ak tànk, Yàlla daan loolu may naa leen ko, bu leen ko laal. Moo tax Yàlla ci tiim bi bi muy jàngale kanam ak loxo dong la tudd, tuddaatul leneen. Gis nga kon ñaari cër yooyu la andi ginnaaw yéene ba moom tamit, ndax daa am yéene boppam ni man mii kat damay tiim qurbatan ilallah, dama koy def ngir jige ci borom bi, wala dama koy def ngir jaamu si borom bi subhanahu wa taala. Lan la ci Yàlla teg? Mu mel ni nit dina ko dégg daan ni loolu yomb na de, njàpp mi yomb na de, wala tiim bi yomb na de, wala parce que am na ñoo xamante ni dañoo bëgg lu jafe, am na ñoo xam ne dañoo bëgg lu metti, dañoo bëgg lu diis ci diine ji. Moo tax lu leen tegal ci diine dañ naan lii de yomb na. Yàlla man ni dafa tontu foofu noonu ñi koy wax, mu ni maayu, mu ni Yàlla daan ni bëgguma di def ci seen kaw wala may teg ci seen kaw ak jafeel, bëgguma di leen jafeel, di leen sonal, wante dama bëgg ci yéen rek ak laab. Jeex na, laab rek laay sàkku ci yéen, sàkkuma ci yéen ak sangu, sàkkuma ci yéen ak jàngu, sàkkuma ci yéen tooyalu fii, déedéet, na simple la, defe ko ni ma la ko digalee, yaa ngi ak laab, jeex na, dama jaamu ji Yàlla. Soo ko defee nii ma la diglee, dinaa mottali samay xéewal ci sa kaw, loo fëgg dina la yomb, te di nga xañ na ngeen bokk ci ñuy sant borom bi subhanahu wa taala. Kon da nga gis ni tiim tamit Yàlla tamit noonu la ko jàngale ci aaya bi. Liñ ciy dikkee nag mooy nan, bu dee ci mazhab ahlul bayt nii la, comme liñ ci waxoon, tiim ci mazhab ahlul bayt doo masaa kanam lépp, déedéet. Tiim ci mazhab ahlul bayt ginnaaw ba ngi yéene jël sa loxo yii dóor ko ci suuf, teg ko nag ci place boo xam ne bu laab la, suuf soo mën na la laabal, nga yëkkati sa loxo yi xool place bi nga ko war a teg, mooy nga yëkkatindoo sa ñaari loxo yi, jël ca kaff bi fa gën a tollu baaraamu déy bi, mooy baaraam bi beru, nga tegandoo ñaar yépp ci sax saxwaayu karaw bi, daa di wàcce sa loxo ba mu egg ci sa yéen yi, egg ci tarafu bët yi bay bëgg laal bakkan bi, nga takkale sa ñaari loxo yi, benn bi jaar droite, benn bi jaar gauche, yemal foofu. Loolu mooy tiim. Lenn ci sa kanam moom ngay masa. Boo paree ci loola nga jël sa loxo càmmoñ bi teg ko ci sa takkuwaayu montre bi wala njara bi, puus ko mu jëm ci catu baaraam ya, nga jëlaat ndeyjoor bi teg ko ci même càmmoñ bi, puus mu jëm ci sa catu weya. Pare nga te li moom mooy tiim bi ci benn darb. Boo demee ci borom xam-xam ñu wute ci ñaata darb nga koy def, ñaata dóor la. Am ñu ni benn dóor nga koy def mu làmboo kanam bi ak ñaari loxo yi, am ñu ni déedéet, cër bu ne ak dóoram la. Mais al muhimmu bi gën a tànn, bi ñu gën a tànn mooy benn dóor la, moom ngay séddale kanam bi, moom ngay séddale ñaari loxo yi. Ñu wax Boo demee ci ay ahadis ginnaaw bi ko alquran jàngalee tiim moom tamit mu leer nañ, ay ahadis feddali na lu mel noonu, lu si meloon ni xadisu Ammar Ibnu Yasir ba radiallahu taala anhu, te bam laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñu tiime, daf ko wax ni ko, daf ko digal ni ko benn dóor ngay dóor sa loxo ci suuf, dóor ba moom ngay séddale sa kanam ak sa ñaari kaf yi. Gis nga, moo tax foofu kaf la Yonent bi utiliser foofu noonu. Wala ci beneen xadis boo xamante ni daf doon expliquer encore tiim bi naka nañ koy defee ci werante boo xam ne doxoon na ci moom ak ki nga xamante moo di Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di jàngal ne ko nii ngeen waroon a def mi tiim ba, daal ni mooy masaa ca kanam ak sa ñaari kaf yi ci benn dóor. Kon yooyu ahadis yi bari na si lool loo xamante ni rot na leeral ko moom tiim boobu noonu. Benn dóor boobu ñu si wax ni moom ngay partagé kanam yi ak kaf yi loxo yi. Bu demee tamit si boroom xam-xam yu bari ci saxaaba ya taabiina yi loolu la ñu wax, ku si mel ne Ali ibn Abi Talib loolu la wax, Ibn Abbas loolu la wax, Shaabi loolu la wax, Ata ibn Abi Rabah loolu la wax, Al Awzaa'i loolu la wax, Ahmed loolu la wax, Ishaq loolu la wax, mazhab ahlul bayti loolu la wax. Ñoom ñëpp nag dañoo tëccaloo ci xadiisu Ammar boobu noonu nga xamante ni tuddaloon nañ la ko moom ak Omar ibn Xataab ci seen xaddiya ba, ñoom foofu lañ tëccaloo ci benn dóor bi. Loolu nag liñ ciy teg mooy faratay tiim ñaata la. Kon ci mazhab ahlul bayt mel ni ki bëgg laaj dina laaj daan ni kon léegi faratay tiim ci mazhab ahlul bayt ñaata la? Dañ lay jàngal ni la waajibaatu tayammum ñeent dong la. Li war ci tiim ñeent la. Ba ci jiitu ci yooya mooy yéene bi, foo dem danga ko fay fekk. Waxoon nañ ko nan la koy defe. Ñaareel ban sa toftal mooy sa ñaari loxo yépp nanga ko teg ci suuf si, nanga ko dóor ci suuf si mu tegu, bul yërëm suuf si, na tegu, bul ko seexloot, na tegu ak lu sa loxo bi mën a set set loo mën a kii na teg ci suuf. Boobu farata la. Ñetteelu farata bi mooy masaa sa jëba, jëbi lépp wàcc ba ci kaw bët yi, ci sa ñaari kaf yooyu nga xam ni moom nga tegoon ca suuf sa. Doo teg benn loxo dong de, ñaari loxo yi nga tegoon sa suuf sa. Kon booy masaa kanam bi ñaari loxo yëpp nga yóbbandoo. Ñeenteel ba mooy lan? Mooy nga masaa sa zahirul yad yi, maanaam bi tub loxo ba dootoo masaa kaf bi fi ngay tubbee, mais ci biti ba nag moom ngay masaa, jiital yi ñu ndeyjoor ba, soo paree nga teg si li nga xam ne moo di càmmoñ bi. Lii soo ko defee egg si nga ci darajay njàpp la, lépp lu la waroon ci ba nga jàppoo pare war na la léegi bi nga tiimee ba pare, jeex na. Boo ko defee pare, bu la neexee demal nga ŋàbb sa kaamil alxuraan nga jàng, bu la neexee demal nga julli, bu la neexee demal nga def sa tawaaf. Léegi nag wutaloon nañ la sart yi ngay tiimee, ci yan ngay tiimee. Li ngay tiimee na jógee ci suuf, na bàyyi na nga tiim ci suuf, lu wala lu si mel ni turba, xeer yu ñuul yooyu nga gis ci jàkka yi, wala xeer woo xam ni daal raxuñu ci yenn yi, wala beeñ, wala xeeru sew yi.
Wala lu si mel ni kew bala ñu koy lakk, wala yeneen yu mel noonu, yooyu yëpp mën nga see tiim. Waaye la ñuy bañ mooy nga tiim si yoo xam ni daal rax nañu ko, mënuñu see julli, mënuñu see sujjóot. Lan mooy yàq tiim? Lépp li yàq njàpp da yàq tiim, jeex na. La ngay def sa njàpp, ñu ne sa njàpp yàqu na, boo ko defee si tiim ba si tiim yàqu na. Tiim ci mazhab ahlul bayt soo ko defee fii yëg lay yàq njàpp dalu la, yaa ngi ak sa tiim, te tiim boobu mën nga see julli say farata nu mu la neexee. Foofu wuti nag yeneen mazhab yi nga xam dañ naan la tiim benn farata, déedéet. Ci mazhab ahlul bayt tiim julli say farata nu la neexee. Lay yàq njàpp moom mooy yàq tiim, amul différence. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Daara Moussa Niang, ñu ngi am mbégte ci ubbee gi ñu baaxee jëmee ci waajal waxtu mu di jàpp wala tiim, sukkandiku ci daara ji dippee seen bopp waa kër yonent bi mu di masabu ahlul bayt. Ñu ngi ci sant bu baax di la gërëm, di ñaanit buur bi subhanahu wa taala moom mi am payuk aji tabe yittewoo xamle jëmmi xam-xam, génne nit ñi ci néegab lëndëm yóbbu leen ci néegab leer, te di ko def li wajhillaahil karim. Yàlla rek moo am pay kuy def lu mel noonu. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu wuutu la ci soxla yi, barkeel dund bi ak njaboot gi, te Yàlla bëri it kem yu mel ni yéen ci société bi. Xam naa tey foofu la ñuy yemandi, gannaaw boo ñu waxee ki bëgg a jooxal waxtu wi, bu ndox amee naka la koy waajee, bu ndox amul it naka la koy waajee. Incha allahu taala beneen jataay dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di julli nag, naka la ki bokk ci daara ji dippee boppam waa kër yonent bi di masabu ahlul bayti, bu demee nag ba taxaw bëgg a julli naka lay jullee. Loolu incha allahu taala mooy nekk sunu beneen jotaay. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Xam naa incha allahu taala boroomi xam-xam yi bu ñu ñëwee ñaari waajaay yooyu nga indi du ñàkk mukk am na ci ñoo xam ne dinañ ci def seeni taaliqaat, maanaam seeni taxaw seetlu. Du ñàkkit am na ñoo xam ne xëy na dinañu ci am ay laaj. Bu boobaa lépp rek ñu teg ko ci cadre xam-xam, kiy wax la muy wax mu teg ko ci cadre xam-xam.